Dañuy duggee ak yéen ci yaatal gi ak nag mbëkk mi nga xam si teggikoogul. Ndaw yi woy di jël gaali looco yi di utali biti réew. Bi ci mujj kon tey ji gaalug looco lañu jëloon ca Mbuur géej, waaye dafa mujjee suux bi tàkkusaan di jot. Fa mu teer nag fekk nañ fa ñaari doomu aadama yu ànd ak seen bakkan ak ñeenti doomu aadama yu ànd ak seen bakkan ak ñeent ñoo xam si itam dunduñu ca. Ñooña am na ca ak jigéen. Kenn ci ñi nga xam si dafa rëcc ca googule gaal mooy nettali suñu ndaw la fa nekk di Ndeye Mati Dieng na mbir ma demee.
Bi ñu déparé, même pas gaal bu mag fi mu nekk. Dafa sori. Waaw, fi Mbour lañu tefes lañu déparé. Mais gaal fi mu nekk dafa sori. Ñu ñëpp départ, même pas 15 minutes. Gaal bi commencé jël kii ndox ba mbooloo bi. Bu ñu defee nii, bu gaal bi defee mbooloo dañuy équilibré ne pauvre.
Bëri woon na.
Waaw, bëri nañ.
Ñaata ci xayma?
Xaw ma ñaata par exemple ñaata, mais bëri nañ.
Kon ñi ñu génne am nañu réer.
Waaw.
Naka la chavirement bi demee?
Dafa këpp.
Dafa këpp.
Gaal bi dafa këpp.
Sori na ci biir géej wala?
Waaw, soo xaw na sori tuuti. 17 heures, 17 heures yooyu.
Kon tey ji ngeen départ.
Tey lañ départ.
Amoon bëri woon ay jigéen, parce que gis nañ benn jigéen bu ci génn àdduna.
En tout cas daal jigéen ñu gis. Dañ naa ñu am nañ cinq. Xale yi nag, xale ñu fi nekk dañoo dëgër tuuti.
Mais ñooñu kon gisuñu leen.
Gisuma leen, gisuma leen, fa dëgg Yàlla gisuma leen.
Bi ngeen di yëg si gaal gi, amoon ngeen sikk sàkk ne gaal gi baaxul?
Non, man nag man xaw ma di gaal bi, mais gaal bi baax na.
Ñaata nga fay?
Ay 300 000 laa fay.
300 000.
Waaw.
Ñeenti corps la ñu gis, ñett ñu góor ak benn bu jigéen.
Nag loolu balaa ñuy ñëw dafa yàgg.
Bi ngeen këppoo avant sapeur, avant nit yi di ñëw.
Yooyu dafa yàgg.
Ñan ñoo leen gis?
Ñi di dem géej mooy borom gaal yi, ñooñu ñoo signalé.
Lu aju ca wër ga itam ñoo nga koy wëyal. Lépp lu ca tukkee ne xibaar dinañ ca ànd ak suñu ndaw la fa foofee ca Mbour, Ndeye Mati Dieng ma ñu koy toppal. Ñu wax ci jàngoro jile di variole du singe ak benn cas boo xam si nag dañ ko doon xóomto fii nii ci réewum Sénégal, bay nataal sax di ci fës. Ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di Ibrahima Sy nee ne kon loolee amul, te itam nag naaskan wi ànd ak xel mu dal, ndax fi mu toll nii jël nañ bépp matuwaay ngir fegu ci moomu le mbir. Jamono ji nag ca boori Matam la nekk di fa amalu tukki Ali Bandel Ñang.
Amul benn kaaw variole du singe di feebar boobu law ci biir Afrique ci réewum Sénégal. Ay kàddu la yu tukkee ci làmmiñu ministre bi yore wàllu wér-gu yaram, moom mi nga xamante ni mu ngi amal tournée jamono yi ci département bu Kanel. Jàpp mu ngi woo askan wi ci dal, waaye itam mu leen xamal ni nguurub Sénégal jël na matuwaay yépp yi war ngir kon gën a atu kaaraange réew mi. Mu safaanoo lool nag ak image yi ñuy gis ci benn vidéo bi circulé ci réseaux sociaux yi. Docteur Ibrahima Sy di ministre de la Santé di ci defi précision.
Lu ma mun wax ni mooy jusqu'à présent Sénégal moom ñu ngi sant Yàlla, amul encore lu ñu wax cas. Dañoo teel a jël ay matukaay boo xam ne mën nañu permettre ñu mën a surveiller maladie bi. Cas yi mën nañ leen teel a xam, te suñ ko teelee xam dinañ ko mën a jël en charge bu baax a baax. Wax ni tamit am na yeneen dëkk Afrique yoo xam ni maladie bi mu ngi foofu, mais daanaka mun naa wax ni nu muy lawee dafa wàññeeku. Pour dire que population bi aussi ñu bañ a tomber ci psychose, que Sénégal am na jumtukaay yoo xam ni ñaan ñu ko Yàlla, même su fekkee amoon ay mën nañ ko jël en charge correctement.
Docteur Ibrahima Sy di woo askan wi nag ñu daal di yeewu bu baax a baax, te nag jàpp feebar bi ñu dippe variole du singe laalewul dara ak Covid 19 wala sax Ebola.
Moo gën a tane que su fekkoon ni Covid la wala mu nekk Ebola, nga xam ni lu muy rey si nit dafa bëri bëri. Tamit bañ a suñu gisee nit mu ànd ak ay bouton rek ak yooyu, foog ni maladie boobu la. Pour ñu mën ko xam, il faut ñu def test, ñu def prélèvement, ñu yóbbu ko fële si laboratoire, ñu mën ko analyser pour ñu mën xam est-ce que loolu la wala du loolu.
Aar doomi réew mi moo yitteel kilifa yi yore nguur gi jamono yi, ba tax ministre bi yore wàllu wérgu yaram di xamal askan wi ne mbooleem kuréel yu yëngu ci wàllum wérgu yaram taxaw nañu tembe lépp rek ngir yokk kaaraange gi ci biir réew mi, surtout lu ñeel feebar bi nga xamante ni ñoo ngi ko nemmeeku ci yenn réew ci biir Afrique. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Ñang. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
RFM, rajo askan wi.
Matar Samb, suñu xibaar yi tey jii ci suba dégg ngeen kon vice président bu ASCOSEN di yëglu ci yenn yoo xam si kon daal dinay tàmbale manqué fii nii ci réewum Sénégal, rawatina yu ñuy jëfandikoo lu ci mel ni carotte, pomme de terre wala soble. Directeur u ARM nag di ci dalal xelu askan wi ne lu jëm ci soble bi moom li nekk ci réew mi gis nañ ni doy na. Pomme de terre bi moom dinañu ubbi tamit marché bi, fexe itam ba lu aju ci njëg yi ñu daal di koy bàyyi fa nga xam si foofee la ko nguur gi daal di tënkoon. Ansoumana Sané moom mooy directeur général ARM, ñu teewlu kooku Ibrahima Diamé.
Waaw, situation bi ni mu tëddee mooy Jeudi bi passé dañoo def tukku nemmeeku fële ci Mbane ci usine Swami Agri pour xool la fa nekk ci soble. Bañ demee ba foofu, d'ailleurs je dois rappeler que foofu association des consommateurs, le vice-président Momad Cissé fekkee na ko, interprofession oignon itam ña nga fa woon, direction de l'horticulture ña nga fa woon ak direction du commerce intérieur. Ñu dem xool, ñun ñëpp ñu gisandoo ni pratiquement 19 000 tonnes mi nga fa. Loolu boo ko booleeg 3000 tonnes yi nekk ci chambre froide Cherek ci wala ci Birane Boy ca Saint-Louis, di nga gis ni sur le territoire national am nañu total pratiquement 20 000 ba 21 000 tonnes ci oignon. Prix yi ñu fay appliqué nag 7500 la sortie chambre froide. Looloo tax njëg li boo ñëwee ba ci, en tout cas lu mu yéeg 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 ci consommateur bi, 11 000 francs la ko war a jot wala maximum 12 000. Leneen li mooy ci pomme de terre, dañuy xamal sénégalais ni ki ibbi nañu importation yi, te depuis semaine passée ñi nga xamante ne ñooy importateurs yi ñu ngi commencé approvisionner correctement le marché. Li jëm ci carotte, tey am nañu pratiquement 1500 tonnes yoo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci dëkk bi, yoo xam ne ñu ngi koy suñu producteurs locaux yi ñoo ko nekk di récolter. En tout cas bépp dogal boo xam ne war nañ ko jël pour que sénégalais yi mën a am produit yi en tout cas à suffisance ci ak tamit njëg loo xamante ne nii wax dëgg yàlla du mën a diisal seen poche, dinañ ko jël. Mais li ma terminer rek mooy rassurer sénégalais ni ki crainte bi nga xamante ne nii association des consommateurs am na ko, crainte boobu noonu ñu ngi leen di rassurer ne ki toutes les dispositions yi ARM war a jël pour assurer correctement l'approvisionnement du marché jël nañ ko.
Leneen loo xam si itam leeragul moo di mbirum ONAS, coow li nga xam si Cheikh Dieng daal dina ko fay tudd nekk leexoor digganteem ak ministre Cheikh Tidiane Dièye, tax ba député bi la di Thierno Alassane Sall daal ci porter plainte contre X. Nee na nag am na ca ay jéego, ndax tey ji procureur daal dina koy yëgal ne mbir ma jox na ko kon waa gendarmerie, rawatina waa section recherche. Thierno Alassane Sall nag rafetlu ko, ndax ne kon yàgg naa yëglu te yile jéego kon mësu ko ci am. Meneen mbir mu di Cheikh Omar Diagne ak nag day ŋàññ yi nga xam si da koy def tarixa yi ci réew mi, tax nag fi mu toll nii mbamb daal di koy topp bile yoon. Waa Kaolack di yëglu ne nag loolee da caa war a jéggulu, te itam nag nguur gi, njiitu réew mi nga xam si fal na ko, war naa xool ay mbiram laata muy wax leneen lu gën a jéggi dayoo. Fatou Mbow.
Moo di Mbuup fekk baax fii ci diwaanu Saloum di ñaawlu discrimination yi nga xamante ne moom la dirigeant sénégalais yi di amal jamono guñ toll nii. Tegum loxo kii di commissaire Cheikhouna Keita, bàyyi kii di Cheikh Omar Diagne, donte na sax daal dina jibal ay kàddu.
Commissaire Keita wax na ay waxam, ñu arrêté ko parce que dañ ne offense au chef de l'État. Waaye Diomaye mii de, sëñ Touba ko ëpp doole. Comme lu métti Diomaye moo tax ñu arrêté commissaire Keita, lu métti Serigne Touba waroon na tax sax xanaa ñu rey kon Cheikh Omar. Moo tax ma tiit, parce que bu fekkee ne sa njaboot dafa génn ci biti di saaga ay mag, ñuy ñëw di la boole si yow borom kër gi te doo ca wax dara.
Yooyu la kàddu yu Cheikh Omar Diagne nag di wéy di jur ab naqar fii ci diwaanu Saloum bi nga xamante ne ñenn ñi ñu ngi koy sàkku mu daal di delluwaat ci ay kàddoom.
Ñoo ñaawlu bu passé bu ñaawlu nga naan dafa am ay signes franc-maçonnique, di wax ay Touba dafa am ay signes yu demee noonu, loolu manque de respect la. Nañu waxante dëgg, dafa am yoo xam ne xëju fi. Cheikh Omar Diagne dafa juum, na tuub.
Koy ñaawloo rek ba fu ñaawlu yem ci laal nekkul biir Touba comme ay signe maçonnique du fa ne, dafa juum, na toog, na jégalu te ñu moytu nag genre waxtaan yooyu noonu.
Tafa Ndiaye moom di sàkku ci njiitum réew bi mu daal di àddu ci mbir yu ni mel yi nga xamante ne am na ay conséquences, moo gën ñu koy politiser jamono ji.
Moo tax président de la République na tirer enseignement ci lii mu wax, parce que mun na wax leneen lu mun a taal ab réew. Donc ñoom affaire bi du ay affaire politique, Sénégal gépp la saaga. Bu mu non bu mu tukkal àdduna, parce que yëngal na àdduna ba pare kay, mais boo moytu nag moom mooy yëngu.
Ab pétition daal dañ koy lancé ngir taxaw temb ci démission wu wala ñu tekki nombal tànk wu kii di Cheikh Omar Diagne, gannaaw ba mu jibal ay kàddu jëmale ko ci kër kilifa diine yi fii ci Sénégal la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou Mbow. Keneen koo xam si itam naqarlu na kàddu yu Omar Diagne yooyu moo di ki fi nekkoon maire bu Thiès di Talla Sylla. Bataaxal bu yaatu boo xam si kon daal dina cay fésal li nga xam si nag ay kàddu la, naqarlu ko ne nag loolee mën naa andi kon mbi ko mbaaloo ci milem réew, te itam nag lu nu war a wattu la. Mu ni lile mi ngi ko jibale ca kër Serigne Ablaye Yaqin ga nekke ca Thiès.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wëyal wax kon ci Fayil, nekkee dëkk bu nekk kon ca Diouroup, nga xam ne nag ñàkkum ndox la ñuy jàmbat. Askan wa fa yeewoo ne benn forage ba fa nekk daanaka dafa paan ab diira ngi nii. Loole nag moo tax ñu cay sàkku ndimbal. Aminata Goudiaby.
Yuuxu wàllu bi mi ngi jóge ci kenn ci membre yi nga xam ne ñoom ñoo jiite comité de gestion forage bu Fayil. Ab panne nag moo fa am boobaak léegi def ay fan. Fi mu ne village ba kenn mënu faa am ndox. Moom Lamine Ndong nag di wax ni panne bi, ay techniciens hydraulique ñëw nañ ba foofu confirmer ko.
Samedi la benn équipe bu jógee hydraulique la fi ñëw tamit confirmer ko. Xam naa nag dafa xawmaat, d'après l'analyse des équipes techniques dafa xawmaat. Léegi nag l'équipe technique bi wone mooy forage bi yàqu na, forage yu Fayil bi yàqu na.
Fayil bokk na ci village yi gën a mag ci commune bu Diouroup. Paanu forage bi dafa dugal fi mu ne nii askan wa ci ay jafe-jafe yu metti. Ndox mu set mënatuñ koo am, village bi amatul daanaka teen.
Te Fayil ñëpp xam nañ ne tan bi def ñu wër. Léegi teen yi baaxatuñu. Ndox mi ñu yaakaar tamit mooy ndox mi nekk ci dex bi. Te ñëpp xam nañ ne ndox moomu ndox mu tilim la, ndox mu salte la, mun na joxe feebar, mun na joxe tamit lu ne.
Jafe-jafe boobu nag fi mu ne ay difficultés yu mag la indil askan wa. Ñoom nag ñu yàkkamti loolu ku leen ci indil ay saafara.
Ay dëkk yu bari nag dépendre nañ ci forage bi, dëkk yu mel ni Neeraan, Joobay ak ay amoo yu mel ni Tengaan ak Massa. Donc ñu soxla forage yu Fayil bari nañ. Moo tax nag ñu ngi ñaan autorité yi yëpp comme ça ñu dimbale ñu bu baax a baax a baax, ndax solution mun a am ci lu mu gën a gaawee.
Forage u Fayil bi, buñ sukkandikoo ci askan wa fa dëkk, nee ñu ngi ko tabax atu 1988 ba léegi liñ fay nemmeeku ay paan itam bëri na. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Xibaar boo xam si léegi la ñu dàpp jóge fële ca Kidira ak nag ka fa nekkoon président ligue régionale de football bu Tambacounda, nga xam ne dañ ko fekk ca néegam mu tàkk, am lakk-lakk yu méttee métti, bañ koy rawale kon ca l'hôpital ba, mu daal di mujjee ñàkk bakkanam. Moom mi la di Pape Ismaïla Ndiaye. Gendarmerie bu Kidira nag ubbi na ci ab enquête ngir xool kon mbir ma ak la ko waral. Xibaar la boo xam si Pape Ousseynou Diallo, suñu ndaw la ñu toogal foofe, moo ñu ko baaxee. Ñu del si fi utali Bosnax, nekkee ca commune bu Tassette, département bu Thiès. Foofe itam askan wa fa yeewoo mer ba futtu la ñu def gannaaw nag suuf su yaatoo yaatu soo xam si nag dañ ko daal di foqarte ci seeni yoxo, tax nag ñuy yëglu. Cheikh Anta Diop.
Di ay ndaw yu jóge ci gox yu fasantikoo di Musnaax Ngoor, Musnaax Ngot, Musnaax Ngurbaan, jàpp Musnaax Ngàcc ci commune Tassette. Ñoom ñi dikkoon fii ci tool yi, taxaw fi nag doon fësal seen naqar. Nee nañu atam 2013 ba léegi ci tool yi fii la askan wi, ndaw ñi ñépp ñëwoon fii di fi bay si, waaye dañoo xëy xëy rek génn kiit na suuf si dañ koo jox benn entreprise bu yëngu ci wàllu mine ak carrière. Babacar Sène di président comité défense intérêt Mbusnaax ak li ko wër.
Muy lu ñu bet ndax la kayit ba mu wax ne moo tax muy expulsé, muy benn arrêté de désaffectation 300 hectares yi ñu jox depuis 2013. Ñu nekk fii, dara nekku fi. Ñu def estimation investissement bi diis lool, création d'emploi bi ñëw, macha Allah. Ñu ne ci loolu yëpp seen yoon nekku ci. Il faut ñu dàq ñu, ñu jox Layus mi ñu jox carrière bi, Layus Kojeka, chefu Kojeka, ñu jox ko mu dugg ci 15 hectares am yi. Ci li nga xam ne dafa gantal, dafa wuteeg intérêt askan yi ngeen fi fekk. Ay doomu aadama lañ fi fekk. Gis ngeen meññeent bi ak yàqute ngeen ko constaté. Ndekki wuñu sax ndax seen gendarme yi bu ñu leen gisee la ñu daw.
Nee nañ fexe nañ ba jokkook jëwriñ ñi nga xamante moom moo yor wàllu miin, waaye boobu ba léegi de defuñu ciy pexe.
Kii di ministre de tutelle, monsieur Birame Souleye, na jël responsabilité, mais au plus haut moom yëg na ko bi mu fi ñëwee à l'occasion de décision bi, visite am bi, gisante na ak partenaires yi.
Ndaw ñi dëkk fii ci Mbusnaax nee nañu tool yi de bu fi jógee ndaw ñi duñu am lu ñu defati xanaa yéeg ci gaal yi, ba tax ñu ngi ciy sàkku na kilifa yi ñu àddu ci. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Ñu daaneele ca Guet Ardo, nekkee ca arrondissement bu Koki, département bu Louga. Foofe moom diggante ba kon ak Louga def na ci 30 kilomètre. Ñoom itam ndoxum naan ak wàllu courant moom la ñuy yëglu. Nafissatou Ndiaye.
Guet Ardo bokk na ci diwaan yoo xam ni dañuy jooy ñàkk ndox mu sell fii ci département bu Louga. Li nag gàllankoor lool wérgu yaramu askan wi. Talibou Yaba mooy meeru bile commune.
Ci Guet Ardo nag ndox mi neexul. Toute la commune pratiquement, nappe phréatique bi ñu fi am yëpp c'est salé, maanaam na ndox boo xam ne dafa xorom. Xam nga loolu baaxul ci jigéen ñi nga xam ne dañuy war na lor, baaxul ci ñi nga xam ne dañoo am hypertension. Donc xorom baaxul, xorom guddi baaxul, xorom bu ëpp baaxul, nga koy naan tout le temps baaxul.
Lëndëm gi nag fu ko waay nag weesu na ko ci diwaanu Guet Ardo. Lii nag di leen jural ñàkkum kaaraange, rawatina càccum jur gi.
Courant besoin pressant la tey, parce que courant day permettre tey nga liggéey, du éclairage rek. Tey femmes yi mun nañu defar glace, atelier mécanique yi, soudeur yi ak lépp soxla nañu courant. Les cases de santé sont là, y a pas d'électricité, donc yooyu yëpp ay conséquences néfastes la.
Guet Ardo bokk na itam ci dëkk yi nga xam ne dañ fay bay, askan wi di sàkku ngir rek ñu defar leen ay tali, waaye itam benn marché luuma, bu ñu sukkandikoo ba tey ci tali bu Yaba.
Am nañ trois pistes yu mag nag yu ñu identifié. Donc piste yooyu tey suñu fexe woon ba ñu tabax ko, maa ngi ciy lancé appel PND, AGEROUTE, le ministère des infrastructures, pour que piste yooyu ñu jàppale ñu réaliser ko. Loolu tamit mooy posé waat problème mu marché hebdomadaire. Ñëpp xam nañ ne marché dafa am solo, dafa am njëriñ ci emploi des jeunes, ci emploi des femmes.
Yile bëgg-bëgg nag ñu ngi ko doon fësal ci bindoon amal CRD bi nga xam ne moom lañ jagleel gàmmu bu Guet Ardo. Ci noonu askan wi am. Nafissatou Ndiaye, Guet Ardo, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Nafissatou Ndiaye, jaa ngeen jëf mbokk yi. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi guddi gi. Bi ci ëppoon doole di mbëkk meek gaalug looco gi suuxaat fële kon ca Mbour. Dañ doon mbëkk utali biti réew, ñeent ñu ca faatu gis nañ leen, amit ñeent ñoo xam si kon ña nga seen bakkan, ña ca des kon ñu nga leen di wër. Yam fii gërëm bu baax Matar Sam mi nekkoon ci machine bi, Serigne Saliou Seck nekkoon ci kàddu.
Sport week-end li ñu koy tàmbalee di qualification Coupe d'Afrique 2025 fële ca Maroc. Ñu nar a amal ñaareelu bëccëg bi ci wàllum Sénégal. Ni ki tey ñu amal li nga xam ne moom moo di seen conférence de presse d'avant match. Match bi nar dox seen diggante ak waa Burundi, ñu nar ko amee foofee ca Malawi, ca Lilongwe. Ñu amal ñetti pàcc yu am solo ci conférence de presse su Aliou Cissé. Ñëw na ci match bi koy xaar ci digganteem ak Burundi, expliqué itam système de jeu bi li ko waral, waaye itam ñëw ci digganteem ak équipe bi ak public bi nga xam ne jamono ji daanaka neexoowuñu. Moom Aliou Cissé ñu jot ko teewlu ci pàcc gu yaatu.
Le voyage s'est passé dans de meilleures conditions.
Waaw, voyage bi amal nañu ko ci condition yu mucc ayib. Daanaka sax 15 heures la ñu agsi fii. Bi ñu agsi suñu hôtel, jot nañu amal ab décrassage, te mun naa ni état d'esprit bi moom mi ngi baax ba tey, moo xam ci joueurs yi ak encadrement bi yëpp. Dëgg la ne nag contre performance moom la ñu amal Dakar, te tey ñu ngi jëm ci match bu metti suñu digganteeg Burundi. Waaye defe naa ni ci ay jamono yu mel nii la ñu war a mun a wane suñu bopp, wane ni équipe bu mag lañ ak ay joueurs yu xarañ ak i tamit encadrement bu mucc ayib ak i technicien.
Les grands joueurs que nous sommes, les grands techniciens que nous sommes. Est-ce qu'aujourd'hui les profils de joueurs sont là pour jouer dans ce système?
Li jëm ci système bi nag, est-ce que tey am nañu ay joueurs yoo xam ni war nañu mën a fës loolu ci système bi? Man gëm naa loolu, lu wér la te awma ci benn jeex jaaxa. Tey bu ñuy joué loo kii di Ismaïla Sarr comme piston gauche, c'est parce que xam nañ ni am na profil bu war a mën a tax mu taxaw fa. Bu ñu jëlee ci côté droite bi itam, ki nga xam ne moom moo di Habib Diarra, day joueur boo xamee ni lu ni mel daanaka joué na ko ci clubam, joué na ko sax à gauche, joué na ko itam à droite. Ku mel ni Kalidou Koulibaly, position libéro bi, Kalidou Koulibaly moom axe central la. Li ma bëgg a wax rek moo di système bi melul ni damaa jël Kalidou Koulibaly joué loo ko comme attaquant, wala ma jël ki nga xam ne moom moo di Sadio Mané joué loo ko défenseur central. Sadio Mané ci suñu 4-3-3 dafay nekk ci deuxième zone boo xamee ni maa ngi koy wax 99,9% yoo xamee ni ay butam ci boobi zone la koy dugal wala ci li nga xamee ni moom moo di couloir central bi. Kon li ma bëgg a wax rek moom moo di mi ngi joué postam, melul ni dama ko jël joué loo ko numéro 6. Pape Matar Sarr itam fi muy joué ci clubam foofii lay joué ak ñun. Idrissa Gana Gueye sentinelle, moom itamit fi muy joué rek lay joué. Pape Gueye moom mi nga xam ne ni ci système bi moom mooy xaw a gën a kawe, defe naa ni lu ni mel itam moom lay joué fële ca Villarreal. Kon defe naa ni 10 at a ngi nii ñuy changer système. Tàmbali woon naa ci 4-2-3-1, joué ci 4-3-3, joué itam ci 4-4-2. Booy xool sax 4-4-2 boobu, li ko gën a indi moom moo di blessure Crépin Diatta laataa ñoo joué Coupe d'Afrique des Nations, moo waraloon suñuy tàmbali gu jafe ci Coupe d'Afrique 2022 googi. Waaye comme ni ma ko waxee rek, am naa ay joueurs yoo xamee ni foo leen mënti teg ci système bi, ñoom mën nañu ko jouer ndax ay joueurs yu xarañ lañ.
J'ai des joueurs aujourd'hui capables de jouer dans n'importe quel système parce que c'est des grands joueurs. C'est un débat qui est très fraîche et qui me
Waaw, lu jëm ci li nga xam ne moom moo di suñu digg ak public bi, defe naa ni loolu lu bees la te bokk na ci ñi nga xam ni daf leen di gën a interpellé. Muy mbetteel itam di dégg lu ni mel suñu diggante ak ñoom ak passé bi nga xam ne itamit am nañu ko suñu démb, moo waral ñu bëri respecté ñu. Gannaaw loolu yi, boo amee ñaari match à domicile suñu diggante ak RD Congo ak Burkina Faso, nga am ci ay but yoo xam ne ci mujjanteelu simili gi ngay jàll di jël but. Comprendre nañu public bi que amuñu mbégte ci lu nu mel, te dëgg la, ñun ñu ngi ci football bi daanaka 30 at ci ginnaaw, te ndaw yi ma am xam nañu li nga xam ne moom moo di importance su jouer équipe nationale du Sénégal, te du leneen lu dul am ndam ci ginnaaw. Dëgg la ni nag ñaari résultats yi ñu am à domicile, loolu jural na ak frustration li nga xam ne moom moo di public bi, waaye nañu comprendre ni 10 at a ngi nii daanaka ñuy xeex pour li nga xam ne moom moo di seen mbégte. Dañ leen di jégalu rek bu baax ci ñaari match yi nga xam ni moom la ñu jógee, xam ni li ci kanam daañu jéem a dabu te def li nga xam ne moom mooy li gën ci ñun ak ci ñoom, ak it li nga xam ne moom moo di ci wàllum résultat. Man ak samay joueur ak ñëpp sax, suñu objectif, suñu projet ci 10 at yi yëpp ñu génn moo di gagner pour Sénégal, te lu ñu bëgg rek jamono ji moom moo di juralaat leen ak mbégte.
Nous avons envie de les rendre fiers et heureux.
Mu doonoon pàcc bu yaatu gi ñu leen jagleeloon kon ci li nga xam ne moom moo di conférence presse d'avant match Aliou Cissé googu yi ñëw ci ñetti poñ yi di match bi leen di xaar seen digganteeg Burundi, système de jeu bi muy amal ak i tamit li nga xam ne ni moom moo di situation gi dox ci diggante équipe bi ak public bi. Gannaaw sélectionneurs yi, ñu ñëw itam ci joueurs yi, ndax ñaari capitaine équipe yëpp, moo xam kii di Sénégal ak Burundi, jot nañu yëkkati ay kaddu itam ci li nga xam ne ni moom moo di conférence de presse d'avant match bi le. Kii di Youssouf Bodian jot na ci amal ak taataan gu yaatu.
Poñu match nul bi Burkina Faso fokkati ci minute yu mujj ca Diamniadio mu ngi ci xel yi ba léegi, waaye gaynde yi dinañ jéem kon joyanti suñu sukkandikoo ci seen défenseur bi di Abdou Diallo.
Forcément, à chaud, il y avait de la déception, ce qui est normal.
Waaw, ci tàng-tàng bi mbetteel mënta ñàkk, loolu nag mooy yoon. Coach bi moom mooy teg plan de jeu, waaye nag terewul ñun ñi ñooy football. Loolu moo tax nag ñu am ci responsabilité bu yaatoo yaatu. Léegi nag ñu tàmm di football 3 fan yu nekk, daanaka loolu duñ ci am benn jafe-jafe, te itam nag gëm nañ ni mën nañ ci joyante li ñu defoon. Amul benn match au niveau boo xam ne si yomb na, yépp a jafe. Tey jii dañoo war a laale ak benn équipe bu Burundi boo xam ni li mu bëgg rek moo di gagné ci ni mu ko defee woon ci matcham bu njëkk. Loolu moo tax ba ñu nit faaw ñu noppi ci fànn googu. Performance yi ñuy def moom mooy wane ni jongante bi dina metti wala dina yomb.
Ou difficile. Mais c'est pas leur attitude à eux.
Ci seen kanam dina am équipe Burkina Faso bu am confiance ginnaaw kon bi mu daanee Malawi ci même pelouse bi ñuy amalee matchu altine bi ca Lilongwe. Capitaine Hirondelle yi moom am yaakaar lool.
Et on a fini le premier match, maintenant et on n'est pas là pour regarder les.
Waaw, noppi nañu sunu jongante bu njëkk. Fi mu toll nag dañuy concentré wu ci ñaareelu match bi. Xam nañ ni équipe bi ni jàkkaar lool footballkat yu mag ñoo fa nekk, moo tax faw ñu gën a yokk suñu concentration. Waaw, ñun moom ay footballkat lan moome wu ñu wax. Li ñu war rek mooy def li ñu war a def ci terrain bi. Jongante bu nekk tamit dañ koy jëlee nepp final.
Comme je l'ai dit, que pour nous chaque match c'est comme une finale.
Burundi nekk ci yoon bu baax ginnaaw bu ñu teglee ñaari ndam, waaye Hirondelle yi mësuñoo daan Sénégal diggante 2015 ak 2016. Gaynde yu Aliou Cissé dañoo daan aller retour Burundi 3 bal ci 1 ci Ndakaaru, dem seen dëkk daan leen 2 bal ci dara, mu nekkoon ci qualification CAN 2017.
Leer Youssouf Bodian dana gën a leer kon ni ci lundi gi bu 13h jotee ci diggante Burundi ak Sénégal ci ñaareelu match qualification Coupe d'Afrique des Nations. Duñ ca wéet, ndax yeneen jogante itam ñu ngi ko jàpp ni ki lundi gi ci continent Afrique, doon ko bokk na ci Guinée équatoriale Togo ak ki nga xam ne moom moo di Niger Ghana. Yooyu match 15h la. Bu 16h jotee ñaari match dana amaat: Madagascar Comores ak Ouganda Congo. 18h benn match Lesotho Maroc. 19h ñu daal di koy ndar képp ak ñaari jogante dox ci diggante Angola Soudan ak Éthiopie RD Congo. Ñu wax ci beneen discipline di karaté ak championnat d'Afrique yi nga xamee ni amaloon nañ ko ci wàllum junior ak espoir ci wàllum karaté foofee ca Tunisie. Nga xam ne ñaareelu bëccëg bi, kii di président fédération bi di Mohamed El Mokhtar Diop daal dina cay dellu si am mbégte loolu ci évolution bi nga xamee ni athlètes sénégalais yi am nañu ko. Ñu teewlu ko ci njàppanalu Youssouf Bodian.
Serigne Mbacké mi nga xam ne vraiment yaakaaroon nañ ne dina gagné médaille d'or bi, dem na ba final, égyptien bi moo ko gagné. Suñu xale yi jigéen ñi aussi yéegoon nañ, mais malheureusement ñoom ñëpp dañ perte sur décision.
Dañuy def match nul. Après ay athlètes du Maghreb lañ tasel, ñi algérienne, ñi égyptienne, ay décision lañ leen gagné. Day wone rek progression bi nga xam ne suñu athlètes yi am nañ ko sur le plan technique, sur le plan mental, ak li nga xam ne mooy gérer ay combat, donc bañ a nekk di teli teli rek quoi. Et vraiment bu si loolu moom suñu entraîneurs yi am na liggéey bu mucc ayib boo xam ne def nañ ko. Donc ñun daanaka dañ misé woon ci cadet yi ak junior yi, te boo xoolee ci ñaari journée de compétition yooyu, Sénégal moo jël quatrième, topp ci Égypte bi nga xam ne vraiment moom moo dominé sax niveau mondial. Donc wanewaat na ko fii niveau Afrique. Égypte fi mu amee ay pratiquement 17 médailles, deuxième bi mu ngi am deux ou trois médailles d'or. Donc loolu mooy wane rek Égypte dafa dominé waat karaté africain bi. Après loolu Algérie moo si topp, après Maroc, après ñun. Ñun ak Maroc ñoo tolloo même nombre de médailles d'or, pour wane rek liggéey bi nga bu kii bi nga xam ne suñu entraîneurs yi nationaux yi ñu ngi koy def ak suñu entraîneur de salle yi, parce que dëkk yooyu ay dëkk yu magu karaté la ñu am infrastructure yu mag, seen xale yi di def ay regroupement yu yàgg yàgg yàgg, ñu leen di préparer, di leen tàggat. Bu ñu demee ba nga xam ne ñun suñu athlètes yi dañuy jàkkaarloog ñoom ba pare di leen gagner wala di leen sonal, ça veut dire que rek am na liggéey boo xam ne ñu ngi koy def au niveau de la petite catégorie, te loolu dina continuer.